Sëñ bi, nuyu naa la.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Tur bi?
Dame Diop.
Dame Diop, ñu bëggoon a waxtaan ak yow ci sortie bi nga xam ne Birame Souleye Diop def na ko ci wàllu parrainage bi ak yooyu. Ñu gis ne am na nit ñoo xam ne dañoo mer ci kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko. Nan nga jàngatee yooyu les kàddu?
Loolu, kàddu yooyu, wax dëgg Yàlla, man ànd naa ci moom 100%, ndax am réew, li mu wax, wax na dëgg. Nit waruñoo topp kër politiciens yi nga xam ne amul ñu benn njëriñ. Li ma am réew Sénégal, pour mu baax, jeunes yi ñun ñoo ko war a développer. Te Birame Souleye Diop, un ministre de la République, maire Thiès Sud, te loolu war na ko mën a wax. Loolu jërul kenn di ko ci mere, parce que li ko wax, li mu wax, xam na ko baax, xam na fu mu ko teg, tëbul tëb rek wax ko. Réew liggéey moo ko yore, réew moo koy liggéey, moo koy développé aussi. Li wax moom la ko consul benn Sénégalais. Sénégalais dañoo war a bàyyi critique yi bari, da dem liggéey ji, te xam na réew wax ji bari yoru ko. Liggéey ak ñun ñëpp ay jeunes la, dañuy ne fi ci marché bi, taaba taab, jënd suñuy dara di jaay. Liggéey moo yore am réew. Liggéey réew, wax ji bari yoru ko. État continuité la. Macky Sall dem na, Senghor, Macky Sall ji mujjewu fi, Senghor jaar na fi, Abdou Diouf jaar na fi, ku ne jaar na fi. État continuité la. Macky Sall day dem, Diomaye ñëw yeggal, Diomaye tôt ou tard day dem, keneen ñëw.
Mais toog muy dox bi ñuy wax.
Toog muy dox, loolu day jóge ci dëkk bi, loolu day jóge ci dëkk bi. Toog muy dox moo doxalul dara. Man su ma xëyee war a jàpp ci réew mi, xëy na tëdd sama réew mi ni muy doxee, réew dafa war a développé. Sénégal ñun ñoo ko mën a defar suñu bopp. Depuis 60 ba Sénégal mënul dem fenn. La moo ko waral? Dëkk boo xam ñi dañuy liggéey, ñi doon liggéey. Pourquoi? Ban dëkk la nekk?
Mais suñu gisee
Tubaab bi gën ñoo développé. Ah, lu tax tubaab bi gën ñoo, ñu mënuñoo am courage, am ngëm-ngëm nan liggéey, defar suñu dëkk bi, développé ko. Dañuy jàppale aussi emploi kii taabal ñii ne ci mbedd taabal, ñu jàppale leen, ah, jox leen ay moyens, dimbali leen ñu liggéey, te ñu bàyyi policiers yi fu booy ne di lal, ñu jëlee leen fa. Loolu daf loolu am réew, il faut nit ñi da nga leen war a teg leen ci bonne condition ñu liggéey, ndax am réew liggéey la ko yore. Voilà, merci beaucoup.
Voilà, merci beaucoup.
Yéen ñu ngi leen jaay solution, ñu ngi leen jaajëfal bu baax, merci.
Léegi Diomaye lan la koy xelal? Am na yoo xam ne loolu mënu fa deñ. Ay lamba fii lañ ko fekk depuis temps Senghor ba temps Abdou Diouf, loolu nañ teg ci suuf.
Mais parrainé lañ wax, maanaam parrainé événement yi, loolu la ñu wax ne dañ koy dindi, maanaam ñoom duñ parrainé benn événement.
Beneen événement.
Maanaam comme jël xaalis joxe ko ne diw lañ ko tuddee, diw lañ ko tuddee, nee na loolu dañ ko bëggee bëgg a dindi. Est-ce que loolu d'accord nga?
Ma ne bul jël.
Maanaam ñu dindi fii tuddee nañ diw làmb bi, tuddee nañ diw football bi, loolu dañ ko fee bëgg a dindi, maanaam toog muy dox boobu.
Loolu ma ne d'accord ma si tey, d'accord ma si ëllëg. Luñ ci fekk nañ ci fi bàyyi. Li ko Senghor bàyyi woon fi, Abdou Diouf bàyyi ko, Abdoulaye Wade bàyyi fa, Macky bàyyi ki Macky jogoy bu ko laal. Maa ko wax, maa ngi dëkk Ndioum, département Podor, nëbbatuma kenn. Li ma wax dëgg la, nañ ci bàyyi loolu. Diomaye na fekk ba ñuy wàññi dund bi, wàññi ceeb bi, immigration yi nga xam ne gars yi ñëw di dugg si mbedd yelewaan Dakar yi, ñuy wàññi leen, contrôler dëkk bi balaa ñu dal Mali wala lu dem Niger dal ñu fii. Waaw, ñoom Macky moo woo ba Macky dem na. Léegi na nañu rek fa ñuy régler problème bi, wàññi location yi, wàññi courant yi, wàññi ndox bi. Mais lu jafe la, parce que bu ñu bëggee de wàññi ndox bi, wàññi courant yi, bon, Sénégal dañu ñoom ñëpp dañuy bari wax, mais xam ne Sénégal douanier rek ñooy fay fonctionnaire yi, parce que douanier ñooy dugal xaalis, TVA yi, taxe, douane ñooy fay fonctionnaire yi. Ñoom lu ñu wax yëpp ñoo ko gën a xam. Lu ñu wax ñu dund bi, wàññi location, mënuñ ko am, mënuñ ci tous, parce que amuñu pétrole, amuñu gaz, amuñu dara. État bi Sénégal, douanier ñooy taxe yi ñooy fay état bi. Waaw, mënuñ jëlee xaalis fa, jaayuñu pétrole, jaayuñu gerte, jaayuñu gaz, jaayuñu tous. Mënuñu nax xale yi, nax nañu xale yi ba falu, waaye mënu leen defal tous. Miin haali xaale pulaar.
Mais Sénégal am na pétrole.
Amal pétrole, mais paregul, génnegul.
Kon da nga jàpp ne régime bi fi nekk.
Pétrole bu génnee du bëri, xamoo ñaata ngay am. Bu koy mbubboo rek pétrole, pétrole ba balaa waa togg bi neex na, bàyyi ba nga yëkk gaa yi lekk. Yooyu yëpp te pour nax xale yi rek.
Kon da ngaa jàpp ne régime bi mënul développer Sénégal.
Non, munuñ mun a développer, mais lenn affaire la ñu mun a def: wàññi seen wax yi bëri yi. Sénégal 1960 7 millions, 8 millions la woon, tey maa 17 millions. Aujourd'hui tey Sénégal plus de 16 millions étrangers ñu ngi nii, Maliens ñu ngi nii, Guinéens yi mu ngi nii, Burkina Faso yëpp ñu ngi fii ci Sénégal daw affaire xeetu waaso. Loolu yëpp gars yi toppatuwuñu loolu. Frontière ku ñëw dugg, ku ñëw dugg. Man loolu laa gën a contre régime bi. Ku ñëw dugg, ñeme nga génne si télévision bi, ñeme nga ko. Ku ñëw dugg si di non. Tey boo demee Mauritanie doo dugg, il faut nga wax lu set. Mais Sénégal dañ yaakaar Sénégal mooy mbalit Afrique. Les Guinéens, les Maliens. Keroog Patte d'Oie dama gis benn waa ji Burkinabé la dawal benn moto, supporter benn boy de boy bi ba soog ek boy bi, waa ji bi permis Burkina Faso la yor, Burkinabé la, déggul sax wolof. Nga bàyyi ñi dawal fi moto yi du Sénégalais bi, loolu du yoon.
Ñeme nga ko génne si télévision. Voilà, Amadou Mamadou Dieng laa tudd, maa ngi dëkk Ndioum, département Podor, waa Halwaar la.
Sëñ bi, nuyu naa la.
Fay naa la.
Tur bi?
Dame Diakhaté.
Dame Diakhaté, ñëwoon fi fas yéene waxtaan ak yow ci mbirum toog muy dox mi ñuy wax, waaye tamit kaddu yi nga xam ne Birame Souleye Diop yëkkati na ko ne dootuñu parrainé ci làmb ak wàllum maanaam lépp loo xam ne wàllu festivité la, dootuñ ko parrainé. Ñu gis Sénégal yi ci bëri jàpp ne que ne kat Birame Souleye dafa juum ci kaddu yooyu mu yëkkati. Est-ce que jàpp nga ne réellement que ne waru woon yëkkati yooyu le kaddu wala?
Non, juumu ci. Li mu wax mooy dëgg, ndax ñun faluñ ko ci ay làmb, li nga fal pour liggéey Sénégal. Sunu xaalis bi nekk ci suuf si mooy le pétrole beeg wàllu zircon beeg or beeg phosphate bi, mu liggéey ko jàppale ñu, ndax dund bi seer na, courant bi seer na, ndox mi seer na, maanaam lépp daal seer na. Maanaam loolu lañ ko sant pour mu liggéeyal askan wi. Waaye mbëri làmb amul benn njariñ, yu bon yëpp ñoo ko ci def. Ñooy jël am xar muy dund, ñu takk ko sànni ko ci géej. Mboolem xeeti fétiche yu bon yu ne làmb ci la jóge. Nan bàyyi caaxaan yi te liggéey. Mbërum làmb du liggéey, mbër du liggéey, làmb du liggéey. Nañ bàyyi si caaxaan yi. Mbër ñett kese ñoo ci am: yaayam, baayam ak doomam. Ñoom kese ñoo ci jariñ. Mboolem ñi ci nekk, ñaata mbër làmb tase, ñaata personne lañ agressé, di nangu seen i sac, di këf seen i moto, lu ne ñu def ko. Mooy loolu. Nañ bàyyi caaxaan yi, dem liggéey. Àll baa ngi nii, tool yaa ngi nii, bay mu mënoon a bàyyi ceeb bi, ñu jël ñëpp yóbbu leen ci àll bi, ñu bàyyi ceeb, dund bi wàññeeku. Moo gën yi nii nekk naan Birame Souleye ak Birame Souleye. Birame Souleye ci logique am la nekk, day liggéey te ci caaxaanoon. Ñoom ba ñuy tëgg seen làmb, kuñ ko daa pare ne Cheikh Kanté la ko daa pare ne ñu jël xaalis Sénégal di pasar pasar rek ñoom. Waaye man moo tax a wax sax mooy loolu, maa ma sonn man ci ñoom sax.
Voilà, comme ni nga ko waxee, ma dégg sa biir kàddu nga am tur boo tudd, comme genre da nga bëgg a wax que ne xaalisu askan wi ñu naan jël di ko joxaat mbëru làmb ñu caxat caxatee.
Ay kala Cheikh Kanté ñaa waa ji naan ko pas ma ko mooy Messi mooy male ay yow Sidi Diakhaté, sama turandoo ko doon sant sax Diakhaté. Ay Sidi Diakhaté naan pas ma ko, kooku mooy Messi mooy nangam ak mooy ci caaxaan ñi. Ñu jël suñu xaalis bi, bu ñu leen joxee port wala ñu jox leen yeneen directeur yoo xam ne mooy la ñuy tibb suñu alal ji ko di ko kii caaxaan. Mboolem terrain yoo fa gis mooy loolu, àll bépp dagg nañ ko di ko may ay parcelles. Yow boo leen neexee wala nekk ku may communicateur traditionnel, boo leen neexee rek ñu yëkkati daggal ay terrain, may lay kër, may làmb yi ay kër. Ñaata parcelle lañ may Modou Lo ak Balla Gaye ñoom, te yor nañ xaalis bu du jeex, te mosoo ñu gis ñu hôpital bi ñoo ko tabax wala lii ñoo ko defar wala lee ñoo ko defar ci ak sa ba Modou Lo mosoo gis benn hôpital bi ay lal yi mu indi géej wàcce hôpital yi mu Balla Gaye noonu, muy yeneen mbëri Gris Bordeaux noonu. Ñaata médecin ñoo fi nekk yoo xam ne si mooy la sonn nañ booy bëgg leen, amuñu effectif bu doy sax. Mooy loolu, seen xaalis bi ñoo fay ay 80 millions, 100 millions. Est-ce que mun ñu woon jël ay lali hôpital yóbbu ci hôpital yi jàppale leen? Waaye duñ ko def, dañ koy takk jabar tax ko kër yi rafet, mooy loolu, di ci noos, dem ci avion, dem ak dikk. Loolu kese lañ ci def, amul benn njariñ. Làmb ñetti nit ñi, seen jabar, seen i doom ak seen baay pare nañ ci.
Kon toog muy dox mi daa war a jeex Sénégal.
Waaye toog muy dox mooy loolu. Ñun ñu sax xamuñu toog muy dox, ndax ñun ay Bawol Bawol la ki Salim Salim, ci àll ba lañ jógee dikk, mooy loolu, Ndakaaru di ko xoslo. Sunu su mbuusu 20 lañ yor, solo suñu yére ñëw Ndakaaru di xoslo. Suñuy bàyyi ak suñu yaay ak suñu jabar lañ bàyyi ci dëkk ba. Buñ dikkee taaba taaba liggéey luñ am yooni dëkk ba. Ñun toog muy dox ñu bokkuñu classe. Xanaa mbëri làmb yi ñoo toog muy dox, waaye ñun nag gëmuñ yooyu de. Ñun liggéey lañ xam. Waaw, ñun Bawol Bawol ak Salim Salim ak yeneen dëkk yi dañoo dikk Ndakaaru pour yor suñu mbuus. Na Macky Sall ga di gàddu woon ak mbuusam ñëw Ndakaaru taataa ba yor Sénégal, noonu lañ gàdduwaat suñu mbuus ñëw Ndakaaru, ñëw Ndakaaru di ko ñafante nag la suñu borom jox ñu jël. Ok, waaw.
Merci.
Merci, waaw.
Sëñ bi, nuyu naa la.
Fay naa la.
Tur bi?
Man Cheikh.
Cheikh, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Ñu bëggoon rek taataan sa xalaat ci li nga xam ne ñu ngi koy wax muy ci mbirum toog muy dox, maanaam daa am ñoo xam ne ñu toog seen mbir di dox. Bassirou Diomaye Faye taxaw temm ne loolu la fi bëgg jëlee. Ki nga xam ne moom mooy Birame Souleye Diop aussi yëkkati ay kaddu ne dootuñu parrainer làmb, football ak yi ñu mel. Ñu gis Sénégal yu ci bëri gis ne kat Bassirou wala ki nga xam mooy Birame Souleye waroon yëkkati yooyu les kaddu. Est-ce que jàpp nga ne kaddu yooyu la waroon yëkkati moom Birame Souleye?
Non, man kaddu kooku awma lu ma ci wax. Man damay wax entre ñun Sénégalais yi quoi, donte ñun ñoo mën a jàppalante, ñoo mën a dimbalante quoi, te parce que fii dëkk Sëñ Tuubaa la quoi. Boo nekkee di liggéeyal Sëñ Tuubaa, yaakaar Sëñ Tuubaa, sopp Sëñ Tuubaa, mu xeex dëkkam bi, kon ñun ñëpp war nañ booloo doon benn. Sport rek day doxal réew, kenn mënu koo bañ cim réew, waaye nañu xool rek doxalin bu jekk ak ki ko mën a yor yorin bu jekk, ñu jox ko rek. Loolu kese la, ndax parce que jeunesse bi am na ñoo xam ne amuñu liggéey, seen doole si sport la nekk, ci lañ yor seen yaay, ci lañ yor seen papa. Demuñu ñaani, demuñu jël alal jàmbur.
Nit ki tamit mi ngi liggéey menuisier, di liggéey mécanicien, si la yor yaayam, si la yor papaam. Loolu sport la, ndax saa boo xëyee yaa ngi am si loo yëngu, damoo jëlal jàmm. Kon nag sport bi nañu xool nuñ koy jubbantee rek, loolu rek naraan yi jub rek ñu jubbante sport bi rek. Xam nga sport moom mënul ñàkk ci mu réew, waaw, ndax parce que sport day suqali mu réew, waaw, day suqali mu réew. Loolu tamit si la bokk, ndax parce que day tax problème yi dañ koy fàtte. Man su ma dee seetaan sport, sama xol day fàtte affaire problème mu Sénégal, waaw, sama xel day daal di dal, ndax parce que xam naa ne ñu ngi si jàmm. Sénégal daal nañ ne si jàmm daal, loolu laa bëgg. Te rek président bi maa ngi koy ñaanal wér ak fan wu gudd ak Sonko. Neexul ba neexul, Sonko jàmbaar la, jàmbaar la, billaay wallaay taalaay, Sonko jàmbaar la, rawatina ki mu jël def ko numéro 2, Bassirou Diomaye Faye, muy sëñ Bassirou rek Mbacke. Man loolu laa ko jàppee, sëñ Bassirou Mbacke laa ko jàppee, ndax turandoo sëñ Moustapha Bassirou la, borom mbég mi ak borom taar mi. Tey mu dem ba nekk papa nation, kontaan continuer na liggéey liggéey Sëñ Tuubaa rek. Bu dee liggéey liggéey waa kër Sëñ Tuubaa rek, du ko rëccu mukk. Gis nga àdduna taalibe rek, Sëñ Tuubaa nee na benn taalibe laa muy maam Serap Fall. Na liggéeyal waa Sénégal rek, waa Sénégal moom ay taalibe Sëñ Tuubaa lañu, waaw. Waaw, fay na la.